Soxna Aïssatou Gawane daanuñu wax ne de leen jàng xasida yi di ci ñaanal doomi Sëñ Tuubaa yi. Ba am bis mu fekk ñu ci néeg Tuubaa yi daal ne xam naa xasida yi ma leen di jàngaloo ak di ci ñaanal sama bokk yi de, su ngeen gàtteem xel da ngeen jàpp ne dama texit, waaye yéen dong laa bëgg a dimbale, ndax ñoom li ñuy am am nañ ko ba noppi. Ñaanal doomi Sëñ Tuubaa nag daa mel ne nga jël ab bal di ko dóor ci tabax, lu bal ba gën a dal ci tabax bi gën a dellu si ci yow. Kon yéen rek laa bëgg a dimbale. Foofu la Sëñ Muntaxa nekk. Lii mu nuy liggéey loolu lépp nun la bëgg a jariñ. Egg na ci ne xool leen ci man. Kon Mbàkke jërëjëf, na nga yëg na murit yëpp ngi lay sant te di ko seetal Sëñ Tuubaa. Tey ñaan Sëriñ Tuubaa wàllu nu ci cant gii, te mooy mu wéral la te yàggal la fi. Di siyaare jëwriñam di Cheikh Amsatu Mbakke, nga xam ne ni ko sëñ Yuusu di waxee, sëriñ bi moo ne kuy liggéeyal sëriñ bi ci xaside yi moom ngay dimbale. Kon Mbàkke noo ngi nii fas yéene dimbale la ci liggéey bi nga fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci ndigalam muy Cheikh Ahmadul Muntaqa.